Jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam, mu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen balu xaq, di leen ndokkeel, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal. Ñu dollu ci Borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan muccu àddina ak bu àllaaxira, di ko ñaan mbax ak njëggal ak teraangay ëllëg ak muccu ëllëg ci ormay yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ormay Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii, ak bisam bi nga xam ne mooy sababu texe képp ku ko saxol nangu, mu yërmande ji suñu Borom wàccee ci kaw suuf, mu yéene yërmande ñëpp, yéene mucc ñëpp, di ñaanal ñëpp, di taxawu ñëpp, di yëg ñëpp, di fàggul ñëpp. Li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool, ndax dara gënu koo war, dara gënu koy farata, dara gënu koo ñorit. Mu di waxtaane jamono aku meloom. Melow jamono, melow nit ñi rek, ndax jamono ci suñu bopp, ci boppam mooy suñu Borom tabaraka wa taala, ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni: laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Bu leen ŋàññi mukk jamono, ndax jamono Yàlla, Yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom. Di am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem, xëpp ko ci ñooñ jamono ja, ci kaw xol yu bari yi ko nangu, déggal ko, ubbi ko, nekk ci aw yoonam, yërmandeem ñëw. Gannaaw inda zikri salihina tanzilu rahma, ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek, yërmande Yàlla day wàcc, rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe. Waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog, jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi, ci seeni jikko, ci seeni jëf, leerug Yàlla ak yërmandeem dana wàññiku. Jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor. Boroom waxe rek ne: zahara al fasadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'd alladi amilu la'allahum yarji'una. Yàq day am jamono yoo xam ne day feeñ. Yàq googu mooy yàqule, yàqu, yàqe. Ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñu Boroom tibb ci meram xëpp ko doomu aadama yi ci jamono. Mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja, màgg ca jamono ja, dana la sóoru. Yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande Yàlla, waaye lu jafe mucc lay doon ndax day matale. Dara defu ko nag lu dul melow nit ñi, ndax yàqule googu di bijji yàqu, di bijji yàqe. Fa yàqule yem, fa la yàqu, fa yàqu yem, fa yàqule yem, fa la yàqu tàmbalee di wéy, ba fa mu yem, fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab. Doomu aadama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk, tilim, lëndëm, leer jafe, gis dëgg jafe, jub gën koo jafe. Fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas, fekk na ci li nit ñi jëf rek la, ndax suñu Boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi, nit ñay tooñ seen bopp. Kon lu am rek ci lu dul noonu, jëfi nit ñee ko waral ak seen xol. Jamono nag gannaaw nit a koy suub ba mu ñuul, nit a war a seet boppam. Te ni muy seete boppam moo di nu lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre lislaam, nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg. Dafa tëral aw yarinam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim, di cheikhu tarbiya, di cheikhu tarqiya, di imaam ji jiite, di général bi jiite xare bi, Di mufti bi nga xam ne mooy gàgganti képp ku gàgg, di leeral lépp lu lëndëm, di it ki nga xam ne mooy tërbiyee nit ñi. Mooy suñu Borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem, lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko, lii ñu dugal ci lu ci bokkul, dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex, suñu Borom yónniwaat beneen yonent. Bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw, nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñuy tudde civilisation, lu tax dootu fàtte, ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit. Nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko, ci jàngale Yàlla ak xamle ko, ci jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texe àdduna ak alaaxira. Amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Téere yi kenn mënu la xam nuñ toll, bu ñu ko doon peese ay junni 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 ton lay doon, ay millions yi ton, te lépp ci moom la jóge. Li xaddis rek nga xam ne ay junni junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la, booleeg Alquran bi nga xam ne dafa jóge ci suñu Borom tabaraka wa taala, jaar lawhul mahfuz, jaar ci asamaa dunya, wàcc ci moom. Bis bu nekk la ñu war a àtte, wala la ñu war a xamle, wala la ñu war a tere, wala la ñu war a digle, aaya ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc. Doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub boo xam ne jub gu dara sikkul la, ñu am li ñu tudde ay valeur, tubaab bi wax ay valeur. Suñu réew mii, valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon, jële ko ci biir lislaam, di loo xam ne moo doon sowe xeet wi. Tàmbalee ci ngor. Nit bu goree, soo ko lebalee mu fay la, soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool del ko. Waxtu ngeen wéetee waxante dara, mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko, du ca bàyyi dara ca lam man. Waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu, mu taxaw ci defar ko ngir Yàlla. Kon ngor mënu la ñàkk. Naka noonu jom. Doomu aadama boo amee jom, moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay. Du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko. Du nangu mu gën koo ragal Yàlla, du nangu mu gën koo jub, du nangu mu gën koo xam, du nangu mu dàq koo jaamu Yàlla. Naka noonu fit, naka noonu wëllëre, ba yépp mat, mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam, jàngal ko nit ñi ba mu sax ci. Ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko. Daanaka ngor moom lu ci des bariwul, ñu koy sàmm ñu néew lay doon. Xam ne kon yàqu-yàqu bu foofa la tàmbalee. Koo lebal du la fay, koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja, fàtte ko. Nit ñi bëgg lu teew, bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg Yàlla, fa la ñu teg xaalis, di ko jaamu. Ki amul dara, li mu def ba ñëpp ñaawlu ko, bu ko am defee kenn du ko ñaawlu. Ki amul dara, li mu ragal wax wala li mu ragal a def, ki am ñeme na ko wax, ñeme na ko def, te dara du ko ca fekk. Doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom, te du lu ñu mën a waat, bu dee lu amit xamuñu ki ko doon, mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ. Xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne bu nit ki baree xaalis, kenn dootu ko ragal. Xam ne bu njëkk ba mu amul, ku jub buntu këram teggi wala nga waaxu, ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell, kenn dootu ko ragal. Nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom. Ñu dem ba nga xam ne li ñuy tuddee intérêt personnel, njëriñal nit ki lu teew, gënal ko ëllëg, gënal ko njëriñal doomam ëllëg, gënal ko njëriñal boppam it ëllëg. Dootu seet démb, Ndax kon wëllëre dem na, nit ki dootu, gannaaw bu dul seet ci démb rek, amatul wëllëre. Du seet itam ëllëg, ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba na mu waroon a xalaate dootu ko xalaate. Nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek. Amin wi du ko seet mukk, na mu amee rek. Fàtte nag ne àdduna lu gàtt la, te fiftin bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo, da nga ko lijjanti ëllëg, da nga wax na nga ko amee, da nga wax it ci lan nga ko sànq, ci loo ko def ba mu tàggoog yow. Te it boo ko amee amin wi gën a rafet it, am na lu ca war. Bu fekkee ne loo xam ne àq Yàlla war na ca, wala xaqi sa moroomum jaam, wala xaqi mbokk, da nga ko ci génne, wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp. Ñu dem nag bi nga xamee ne léegi li ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu, mooy yi rafetoon yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi. Léegi boo dee sàmm wëllëre, ñu ne la yow de ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara. Li ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaane rek di ndóol. Bu ko defee it, bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga dal di bàyyi la nga nekkoon, dal di dugg nag ci àdduna, li Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna, xuus goo xam ne daf lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam, te jëru ko. Ñu gis ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi, mën leen a musal, mën leen a xàjjeel li bon, dugal leen ci lu baax, lu dul lislaam rek. Ñu dem nag ba lu ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex, am jaasi ju nekk ci seen wet, nekk ci mbaram. Ñu njëkkante jaasi ji, dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji, dof bu mag bi jàpp ci mbar mi, ñu déndoo, jaasi ji bojj ko. Dof bu mag bi ne ko: "Ndegam jaasi ya mën a gaañe, rawatina mbar mi naan ko tandiix wan. Boo yëkkatee jaasi ji jëm ci yow, bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett." Mu daal di wàcc jaasi ja. Looloo sunu misaal, danoo am li gën te xamuñu ko. Ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara. Mu di li nu mag ñu baax ñi, bu ma waxee mag ñu baax ñi, seen xel dana dem ci Sëñ Tuubaa, danaa ci ñëw, danaa yàkkam fi ngeen, insha Allah. Li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi lislaam yépp. Boo seetee lislaam Sénégal rek la gën a dëgëre. Lu ko waral? Tariqa yi ak tarbiya bi ak tarqiya bi fii rek la dese, amul feneen. Ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci lislaam, jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek. Loolu waral li leen dal dal leen. Bu ñu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw lislaam, jàmm du fa am mukk. Lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime, ay crime organisé fa la samp taatam. Mere nit fay ñu reyal la ko, fa la sax. Nekk ci toor, kee am dëgg, sa xaalis tax ñu àtteel la, jox la dëgg, jox ko toor, fa la fekk baax. Doomu aadama dem ba ci waroom fal xelam, folli maanaam révélation, maanaam mooy waxyu, dal di sàkk seeni système yu bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal, muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi, maanaam day nekkal ñi di leen jëriñ, di lor ñi ci des. Waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko, ndax bu fekkente ne ab àtte nit rek ci xalaatam la koy sos, Waxtu wu ko neexee def ko, waxtu wu ko neexee dindi ko. Atte lislaam nag mooy atte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci atte yi te du soppi ko mukk. Ki am dëgg rek la ñuy jox dëgg, ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk. Nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk ñàkk, lu mu doyadi doyadi, du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen. Loolu mën a indi jàmm ci lislaam. Ñu gis ne nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yëpp ba def li dof bu ndaw bi defoon, li keneen am te li nu amee gën ko, ñu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon, ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu. Bu gis ne musiba yi dal yëpp, ñàkk gi, ñàkk nawet gi, dévaluation yi ak yi ni mel yëpp, yar karawaas bi suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la. Ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da allazi amilu. Gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri, ci jëfi nit ñi ak seen yéene. Suñu borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf, ndax li ñu jëf kat àllaaxira la leen koy fayee lépp, waaye daf leen ciy mosal fii rek. Waxtu woo xamee ni bii jàdd nañu ba jàdd gi metti, mu fab ci seen jëf yi ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca mooy, ñu tibb ca la gën a néew teg leen ko, te tegewuñ leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp, dellu gannaaw, xam ne li ñu nekk jubul te du dëgg, te lu yàgg-yàgg daf leen di lor, ñu dellu gannaaw, dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg. Bu ko defee suñu borom teggi musiba moomu mu leen tegoon. Ndax wolof yi dañuy wax ne daqaar du wom ki ko mëccul, waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy. Ñax gu wow day lakk gu tooy, ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg, du xàmmee kenn ak kenn. Bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram, borom këri ñax yi den nag ñoom ñëpp seen këree tàkk. Kon bi Alquran ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahzaruuna. Bépp groupe bu doomu aadama, suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci parce que yéenee xam. Buñ ko xamee que nag, buñ ko xamloo ba xam ko, benn warugar rek lañ def, des na beneen, moo di wal yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim, nañu dellu si yee ñi ci des, waar leen, ubbi seen xel, jaar teg leen ci yoon wi. Buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen, bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na. Nit ñi nag bu keroogee, ki nga xam ne moom tere na, digle na, def na moom waru garam, bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp, moom du ca bokk, kooku rek ci mucc. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonniers, ñu gañe, mu diisoog magi saxaaba yi ne leen: ana nu nu war a jëflanteeg ñii? Sidna Omar ne: rey rek, ndax feeg ñi ngi fi duñu am jàmm, ndax lislaam la ñu bañ te taxaw nañ ci fay ko, te feeg ñi ngi gis kuy julli duñu ko may jàmm. Sidna Abu Bakar ne: ay mbokk lañu, am nañu alal, nañ leen laaj njot, lislaam dimbali kooku muy njariñ, ëllëg si biir xamuñu daañu tuubam déet. Seydina Muaz moom it ne nañ leen rey lakk leen. Bi aaya ji wàccee, Sidna Umar la jox dëgg gi, tëkku leen. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag bu fekkoon mbugal wàcce woon na asamaan day, ku dul Omar du ci mucc, nun ñëpp lay lakk. Ndax fekke muccul, boo fekkee te waxuloo bokk nga ca. Nettali nañu xista boo xam ne sëñ Modou Diaw Paxa moo ma ko doon nettali, fàttaliwu leen ko, ci bi muy yóbbul sëñ Touba addiya te bayoon toolam ba jaay ko, ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan woo, mu ne ko: ñëwal yor le ma, ndax xaalis ngir booba dafa diis, te mu ne ko daanu leen ci faggul muccug àdduna ak àllaaxira. Te xolam dal di xalaat, wax nañ ko sax, soxlawul ñu di ci delluwaat, dégg ngeen ko ci band yi. Waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax, mu dimbale la ca, wala xolam sedd ca, wala mu ànd ca, dana am ca tuyaaba ja. Képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere, Boo ko mënula tere te mën caa wax, nga wax. Boo ci mënula tere, mënuloo caa wax, na ca sa xol naqari ba Yàlla xam ne yow kat lii naqari na la. Bu keroogee mbugal moomee bu ko muy dal te ko waaje, yow da nga ci mucc. Waaye bu fekk defuloo yooyu kat, bu ñëwee da nga ci am sa wàll ndax fekki nga ko. Ñu ne kon jamono, gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mel, ba nga xam ne suñu boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax. Jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñi bari nañu, seen leeru xol mooy tax suñu boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf, mu laafaale ñëpp. Ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal, doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqee rek. Ñun nag bi nga xamee ne gis nañ ne lislaam ni mu tëralee moo mën a tax nit ñi am jàmm ci àdduna. Am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite, ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine, gëmuñu lislaam, gëmuñu daanaka Yàlla it, gëmuñu ba nga xam ne mooy gëmuñu wi ñu bëgg. Dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci lislaam. Ñu critiquer dagg loxob aji sàcc, ñu critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort, ñu critiquer polygamie, daal ñu critiquer li ñuy wax esclavage. Bi nga xamee ne nag ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la. Ba ñu demee ca congrès ba, ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wuute na, nañ fa jógee wuute na, ndax dañ ne leen: yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko, dañoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu. Nu itam loi yi ñuy tëral te muy loi yi l'islam, nu won leen résultat yi. Nun de fii bu ñu noddee julli, loo yor bu la neexee nga teg ko fi nga toll dem julli ji, boo dellu sa fi nga koy fekk, te appliqué àtte yi lislaam moo nu ko may. Yéen nag nit day nelaw ci néegam, am xaalis, nit fekk ko fa rey ko, bu la mu yor. Yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ, mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo. Te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari bari tooñ, crime yoo xam ne dañ koo organiser, nga xam ne lu détective yi fort fort, appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar, lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak i lëj-lëj ba du dañ mukk. Ni ma ko waxee woon sànq, fay mere nit, fay ñu reyal la ko, fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko, ak def lu rëy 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 ñu woyofal ko, loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk. Bu nu seetee ni lislaam ba àdduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk, nga xam ne fi ñu toll lu àdduna daan dox ci 100 at, daanaka ci menn at la ko àdduna bi dox léegi, ci ay invention ak découverte ak i xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbali ko ak di ko lore. Loola lu tax booba ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk, mënuñu fee jëlee xiif, mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi, mënuñu fee jëlee dëng, mënuñu fee jëlee tooñ. Loolu lépp ñun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam, yooyu yëpp fay na. Kon xam ngeen ne wocc gi ngeen wocc atte yi te bëgg nu nit nu wocc ko, topp si leen ci seen atte yi, bu nu xoolee résultat yi ngeen am, duñ ko mën a nangu mukk, duñ ko mën a nangu. Waxtu woo xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun, bu boobaa nu xam ne nag seen loi yi moo gën sunu loi yi. Waaye feeg loolu amul kat, mënagu leen noo démontrer ne seen loi yi moo gën sunu loi yi. Nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne sunu loi yi moo gën seeni loi. Ñu gis ne kon doomu aadama lu mu gën a avancé rek gën a dëng, gën a xam nu muy gën a dënge, gën a mën a tooñ, gën a xam na muy tooñe, ba mu gën a xam na muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna. Waaye nag mun la ndax Yàlla lu yàgg-yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg. Ñu ne nag kon am na yëpp yu bees la yu ñëw yuy lor mbindeef yi la. Léegi li ñuy tuddee maanaam aila, maanaam famille, famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué, ndax l'islam ni mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa gi mooy baay ji.
Baay bi dafa am warugar yoo xam ne dafa ko war a jàng ba xam ko, yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon. Mu fexe ba soppante am ci biir famille bi. Képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom, nga di ko aar, di ko dimbali. Nga yëg sa waajur coono yim am ci yow, xàq yim am ci yow. Bu dee yaay ji nam la ëmbe woon, nga dis gann, mu dëkke ko ay weer ba ngay gane àdduna, mu sonn ci lool, xaw a dee, coono bi jeexul, mu dëkk ci di la boot, nga di ko def sobe, boo tawatee dootu nelaw, lu mu am attan na ko xañ boppam, yéene la ko. Xàq jooju diine lay xamal ni mu toll, nga xam ne kon bokk na ci ngor, bokk na ci wëllëre sa waajur, nga def ko, teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp. Léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam, ni ñuy soppantee, ni ñuy dimbalantee, ni ñuy yërmanantee, kenn ku ci nekk li nga ameel sa moroom ci xaq nga jàpp ko, nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër, nga xam ne dara mënu leen a teqale. Famille bi ci boppam, beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la, boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat, nga xam ne quartier bi yëpp dañuy dal di nekk mel ne benn jëmm, yéeneente jàmm, kenn ku ci nekk di fexeel sa moroom jàmm, di ko wutal lu baax, boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca, attan koo dimbali ba lor sa bopp. Quartier boobu ci boppam, quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat, dëkk bi ba réew mi mat, nga xam ne réew mépp dañuy dal di nekk benn, kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme, ni nga war a taxawee ci mbiram. Ñu dem ba famille ci boppam, famille bi tas, nga xam ne soppante dootu ci amati, kilifteef dootu ci amati, dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroomam ëllëg. Xale bi boo amee 18 at, moo moom boppam, mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam matagul, ndax loi yi ñu tëral sax boo bokk na ci nit ku amul 30 at yoon di ko yërëm, kon xam nañ ne xelam matagul. Léegi nag waxuma 30 at, waaye 18 at, xale bi moom boppam ba lu ko soob def, bu duggee ci lu koy lor, bu ciy dugg du ko xam, kenn sañu ko ne bu ci dugg. Waxtu wuy tooñ, kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ, ndax ëllëg si biir lii la ciy dal. Moo moom boppam, mel na ko neex, bu jógee ana la na koy yar, ndey du ko yar, baay du ko yar, xarit du ko yar, mbokk du ko yar, ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi. Buñ ko yaree, gannaaw moom xelam matagul, li neex bakkanam rek moom lay dal di topp, ndax loolu mooy gën a yomb ci moom, mooy neex ci moom. Bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy. Ndax nit li gën a am solo ci moom mooy téere yi dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti, dafa mel ne gas bi nga gas ci aw xeer, nga xam ne du far mukk. Jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox, day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi, nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo. Bu ngeen gisee Nahju Qadaa il Xaaj, bu ngeen ko jàngee, bi sëñ bi naan: hada wa inni lamazu ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman xawa ta'adduba li yata'addabu wa zaaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhramu fawzan wa irtifa wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi li annahu al munawwiru al janaani kama yubaidu an niiraani kama yuqarribu al jinaani wa yujibu al madha lada al jiraani kama yubaidu an niiraani. Fa qumtu musri'an ila al jawaabi wa artaji rida ma'a sawaabi. Mu xam le ne maa ngi jóg tey di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin. Ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ngir xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu. Xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana, mooy tax mu sori safara. Xam la ne itam teggin mooy tax nga yeewoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkal ak ca suñu borom. Xam la ne itam teggin ci boppam mooy soril nit ki safara. Ñu xam ne kon bu ñu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba bu muy dee.
Ndax nit du mucc mukk, du dem mukk ba doyloo boppam, ba aaju wutul ku koy yar. Damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim. Cheikhu taalim mooy kan? Mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam, du ko weesu. Cheikhu tarbiya nag, li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tarbiya, tarbiya gi mu daan tarbiya nga xam ne moo waral xadis yëpp, waxtu wu nit defee lu koy lor, mu xamal ko na mu koy lore, xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la, xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bu mu koy indil. Nga xam ne bu gisee nit koo xam ne ki xam na ne kii nangam dong manqué ci diineem, bu ko laajee ana lu gën ci jaamu Yàlla, loola la koy wax, ndax bu ko defee mu dal di fonk loola, topp ko. Waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax, mu gën ko caa farluloo, gën ko caa xiir, gën ko caa poussé. Loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon. Cheikhu tarxiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a saxoo, da ngeen di jàndoog malaayika yi, di nuyoo ñoom, di saafonte ñoom, ba di waxtaan ak ñoom. Loolu itam meloo boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow, muy tur Yàlla woo xam ne wii daf la koy def loo, muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow. Te yar boobu nga xam ne tax na wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta iza jaana qaalu ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarinu. Nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xamle na kon ci tarqiyaam ni Alquran indee aaya ji, wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttali ko Yàlla, te fàttali ko Yàlla mooy lan? Nga saxal Yàlla ci sa xol, nga wattandiku xuus xuus ci àdduna, xuus boo xam ne dana la fàtteloo àllaaxira, dana la fàtteloo sa ëllëg, ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi. Nit nga xam ne nag amul benn yar, kenn jàngalu ko dara, kenn leeralu ko dara, ni ma ko waxoon, nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréw li ko, loola yóbbu ko. Buy roy day roy ki mu naw, te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci àdduna kooko ko tane wala gëm na loolu. Bu ñu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp, daanaka sax xale yi àdduna bépp, Amérique moo joxe ton bi, maanaam ñoom la ñuy roy. Américains yi la ñuy roy, ndax américains yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu àdduna ba ñu yilif, te duñu seet ne dafa am wet gu leen Yàlla jox, am wet gu mu leen xañ. Ñu itam ñu am wet gu mu nu xañ, am wet gu mu nu jox. Bu ñu seetee xam ne wet gu mu nu jox moo gën wet ga mu leen jox, te wet ga mu leen xañ, wet ga mu leen xañ mooy la am solo, moo di xam Yàlla ak yonent bi. Ñu jublu àdduna, jàng ko, mokkal ko, raw ci suñu borom itam far leen ci ñu am jumtuwaay yépp ba nga xam ne féete nañu kaw nit ñi, wala ñun ñëpp walbatiku nag ni leen jàkk, xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef, ba lépp lu fa jógee defe ne ñun moo gën lu jógee feneen. Lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen. Bi nga xamee ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkewuñu dara ci jamono ji, umpale nañ jamono ji lool, yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara. Xale yi nga xam ne ci lañ juddoo, nga xam ne xamuñu leneen, fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon, lu baax amoon na, nga xam ne ci ji lañu juddu, yaru ci ji, xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji, defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën, li ñu nekk mooy li normal, mooy li baax. Ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak yi ci yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq, wan yoon ngay jaar ak li tax, ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi. Ñooñu nag warugar yi leen war, buñ ko sàgganee ñëpp yàqu, te bu ëllëgee daañu am yeddeel, daañu amit mbugal. Ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi, ndax wajur wi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon. Bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut àdduna, bu ëllëgee du amu lay. Bu fekkee ne itam dafa jàngul woon jamonoom, jàngul woon diineem, ba xamul na muy yare doomam, xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak ya mu koy sant, moo tooñ boppam. Bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko nee seen jamono bokkul ak sunu jamono, seen jamono passé na, wala da ngeen a tardé, wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex, bu leen ñu yàqal, ñu dal di gëm loolu, tekki seen ngemb, bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp. Léegi kon li war waajur yi, nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom, ndax yar sa doom yarub lislaam, xamal ko li baax ak li bon, xamal ko li yàq, xamal ko na mu koy wattandikoo, xamal ko jaamu Yàlla, Am na avantage, ndax benn bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la, te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal, te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali, di la féete fam la war a féete. Fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni, bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqari. Ndax yaa ngi ko tàmbalee ci ñun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wuute lool ak aada yi ñi muy roy. Ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci 15 at, baayam wax mu ne ko déedéet, du loolu, loolu du dëgg. Ñun xamuñu ko woon. Ñun li ñu xamoon, bu sa waajur waxee, même bu juumoon, amal teggin, lim la sant def ko, lim la wax déglu ko, lim la tere bàyyi ko. Bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon. Ndax bi ngay xaleel yi ñu lay tere mu di la naqar yépp, boo ko seetee ci xale bu tuuti, buñ ko dee jox garab gu weex wala mu di ko pikiir, moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek, dañ koy def lu metti, du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu. Noonu la xaleel di mel ba ba muy ñor. Bu ñoree itam kat xamagul lépp, war na am ku koy jàjjanti. Nit ku nekk boo bëggee jub, war nga am koo rus, war nga am koo ragal, war nga am ku lay digal, am ku lay tere. Ba waxtu woo xamee wi ñàkk nga ko rek, seytaane mooy dal di remplacer kooku, di la digal, di la tere, di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg, fa la bëgg nga jaar fa. Ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam, mënu la ñàkk. Benn ay xaritam dugal ko ci lu ñu bëgg, wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg, wala mbedd mi jox ko aw meloom, wala nit not ko, nit ne moom not ko, jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox. Loolu rek. Ñi nga xamee ne nag noonu mooy importance su yar, te léegi kenn ittewootu ko. Bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy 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 rëy, ndax li leen waroon moo di jàng lislaam, te jàng du wéy mukk. Nit mën naa jàng ci rajo yi, nit mën naa jàng ci kaset yi, nit mën naa jàng ci waxtaan yi, nit mën naa jàng ci conférence yi, nit mën naa jàng ci ay leçon yoo xam ne daf koy commandé, nit mën naa jàng fu nekk. Te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jànge rek ba xam am njàng ngoog. Te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bi nga xam ne da nga koy fas ko yéenee jëfe. Loolu mooy buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc, nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw, gën leen a yéem, ñoo amee yàq gi di ko yàq. Ñu ñëw doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam, ñu ngoy ci jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal, xam lim la tere, nga wattandiku lim la tere, jëfandikoo lim la digal, moo di mucc. Alxuraan ab yar rek ci nekk ba mat, ndax nit ki ba muy faatu yar du wees ci moom, ndax nit gannaaw day juum, nit dana naax, nit dana fàtte, nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu. Waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko, xam la muy indi ci lor, bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xama ci agul, waaye mooy li gën. Li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa avis, doo imposer kenn kat sa gis-gis, ndax da ngaa am sa gis-gis, kenn amee gis-gis, nga xam ne liberté d'expression mu am, kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax. Kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu mu la gën gën xalaat, mu la imposer nga gëm ko, benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog. Ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam, dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee, keneen waru koo imposer xalaatam. Te moom bu seetee ne xamagul dara, amagul benn expérience ci àddina, buñ ko nee libre nga, mooy alku nga, torox nga, dugal nañ la ci yoonu musiba, dugal nañ la ci yoonu musiba, ndax xamuloo dara. Nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk, te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete, te àll bi ay gaynde nekk ci, ay jaan, ay till, ay kàmb nekk ci, amuloo làmp bu lay leeral, amuloo kenn ku lay wommat, amuloo ku la naan jaaral fii, na ngay mujje? Lu leer rek la. Bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk Am na ñaari seytaane yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk. Bu ñu tàggoog moom, waxtu woo xamee ne bii turu Yàlla wala déglu waar tàggoo na ak moom, seytaane si daal di song, dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alak ëllëg. Kon li nu war moo di nanu xam suñu bopp. Bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee, ndax lislaam la nu amee ak yar, am itam cislaay. Cislaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla ak ngërëmal Yàlla, mën a xettali, mën a fekk ku texee di mu texeel ko, mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko, bind ko ci texe. Kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku. Waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama dañoo am yoon yu ñu war a jaar. Benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp, waaye nag sañ-sañ bi ko Yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañ leen war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia. Moo tax li mu bind lépp mu bind ko, muy tawxiid bind na ko, wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp, jullit ñëpp, ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg Yàlla. Boo xamee tawxiid dëgg dëgg, am tawxiid ju wér, kenn du la mën a fëkk, ndax kenn du la wax lu bees mukk mukk, te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub da nga koy daal di xam. Boo si jógee, fiq mooy ni ngay jaamoo Yàlla, tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol, dugal ci xam Yàlla, dugal ci bëgg Yàlla, dugal ci leerug Yàlla. Nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam Yàlla mooy ki weesoo yàqule, waaye fii àgg gu ca weesuwul yàqule. Mu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna, wal aalimuuna halka illa al aamiluuna, wal aamiluuna halka illa al muxlisuuna, wal muxlisuuna ala xatarin azimin. Doomu aadama yépp ñu ngi jaar ci yoonu alku, lu mu waxee ne inna linsaan la fi xusrin, lu dul ñi xam seen diine. Waaye ñi xam seen diine yépp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ñi jëfee la ñu xam. Ñi jëfee la ñu ñi xam ba noppi jëfee la ñu xam ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alku, lu dul ña sellal seen jëf. Ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul, xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm. Nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko, xaw ma ko woon, du tax mu mucc ci ba mu ko jëful. Mënuma ko woon it na joxe lay wu bir wone ne mënu ko. Diwa ma ko yàqaloon it, diw moomee ba mu la koy yàqal, Yàlla wàcce na loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal, mooy li nga gëm. Bi nga xamee ne dem noo ngi nekk Amérique, nga ne américain yi, rawatina ñu ñuul ñi, daf ci bari ñuy tuub. Benn américain bu ñëw laaj ma fukki, fekk nag ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi, dafa doon wax rek ma di ko tontu. Ca ëllëg sa bu mu ñëwee nag, bu mu daata ñëw mu téléphoné ne 11 laaj laay indi. Ba mu dikkee 11 laaj yi indi ko teg, moom catholique la woon. Nee na dañ leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana, kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom. Kon mooy diine ji wér, diineem mooy diine ji wér, te amul jeneen diine ju nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana. Mu wane ni ñu ne jàngal nañ leen it ne leen ku ñu dugal ci néegu ndox bi, maanaam ku ñu sangul ci seen sibxa boobu ñuy def, doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg, te kon doo dem àjjana. Fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi, def ci ndox ba mu fees, ñu dugal la ca nga génn. Te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege Yàlla wala nga xam Yàlla te jaari woo ci moom, ndax moom benn bunt la bu Yàlla ubbi ci kaw suuf si, te dootu am, amatul beneen bunt. Mu ne kon te ñun ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam l'islam, Muhammad a ko sos boobaak léegi 1400 la, waaye ci xalaat boppam rek la ko sos, du diine joo xam ne jóge na ci Yàlla. Mu ne nag ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam, am na ay moroomam yoo xam ne ñu nga ca diine jooja ba tey, dafa bëgg di discuter ñoom, te laaj bi ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoo, te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine Waaye mënuloo mucc te dellusiwoo ci diine ji nga xam ne Isa lu ko fi indi loolu la wax, ne ko itam Isa mooy doomu Yàlla. Ne leen ne ko itam kenn koo xam ne kii judduwaatoo ñaari yoon, fakk sa baay, fakk sa ndey, fàtte leen, doo mën a dem ci Yàlla. Laaj yu bari nag bind moom bindoon na ko, waaye man yoruma kayit wa. Ndax américains yi dafa bari ñu tuub lool. Mu ne nag léegi kon nan la ñuy, moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom, mooy benn bunt bi. Ma ne ko waaw, Isa wax na dëgg de, Isa wax na dëgg, ndax diine ji Aadama mu njëkk a indi diine l'islam la amee woon. Yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk, l'islam diine ji l'islam la tudd, continuité am, maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañoo yilif mu réew, waaye ki dem moom nekkatu fi, ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul, ki fi teew rek. Isa ba muy wax loolu, looloo amoon, ndax mu ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom. Waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko, am dugal ci yu ci bokkul, ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw, mission jeex na. Léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad lañ yónni ci yow, waaye kenn yónniwul Isa ci yow. Mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton, reconnaître Bush rek, wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf, reconnaître Senghor rek, ndax loolu dana sotti? Mu ne loolu du mën a am. Mu ne ko noonu la demee, ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom li tax muy diine ji mujj, ni ma waxee woon sànq ne rek moom li mu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow. Bu dee l'Ancien Testament, Bible bi, scientifique yi jël relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex, mu leer leen ne kon lépp jógewul ca Yàlla. Kon am na lu ci doomu aadama dolli, te doomu aadama moom mooy juum, mooy ñàkk xam, waaye Yàlla moom lu mu wax du dañ. Kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi, da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji, yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw. Buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament, buñ ñëwee ci évangile, maanaam Linjiil, Linjiil yi am dafa bari, lu ëpp 10 Linjiil am na, waaye ñeent rek ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi. Waaye ñoom itam gis nañ ñoom ci seeni contradiction, mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa, dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko. Te ku gënoon a jege muy Barnabé moomu, Linjiil bi mu bind xam le na ci Muhammad, xam le na ci ne yonent dana ñëw boo xam ne xam le na ne Isa mooy borom mbaam mi, kooku mooy borom gëléem gi, te kooku mooy kii xetlee. Isa moo waroon mbaam mi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ne arab la, arab yi ñoo daan war gëléem yi, moom moo war na gëléem ba tàyyi, moo doon war gëléem, moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war. Joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw boo xam ne moo mujj yonent yi. Bu ko nag léegi néegu ndox boobu, lislaam ku tuub da ngay sangu, ku tuub da ngay sangu, ndax li nga jógee muy kéefar sobe la, innamal mushrikuuna najasun. Te loola itam sax dafa aju woon ca ña bokk ak Isa jamono rek, nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu yónni ci ñoom, buñ ko reconnaîtreul amuñu diine, te bu ñu deewee lakk. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale, te mooy li am itam. Mu daal di nag ba nangu ne, mu ne waaw, ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo sos lislaam, boobaak léegi 1400 at la, lan laa leen di tontu? Ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos lislaam, nga ne Isa moo sos christianisme. Isa 3 at la woote ci àdduna, dund na ba am 30 at ñu soog koy yónni, mu woote 3 at jóge fi. Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ñu ko cee roy, ndax mësula sëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom, kenn ku nekk lu war ci sa moroom sa diggante, lu war ci yow sa diggante ak sa moroom, lu mu la ameel ak loo ko ameel, ak Na ngay def ba xàq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw, nay sa ndey, nay sa baay, nay sa soxna, nay ko mu doon. Isa atte wu ko yim atte bariwul. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dund nit ba mu juddoo ba mu muy génne àdduna, atte ne jaay ak jënd, atte ne sëy, atte fase, atte miraas, atte lekk sax, sàkk na ne jullit war a lekke, na ngay naane, ba dara desul. Ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari, nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi, ndax fii diin fii àdduna àgg moo ko waral. Ñee nag ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ni rek état bi enseignement primaire, enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam, enseignement secondaire mooy christianisme. Bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire, fa doomu aadama yi toll woon la toll woon ak seen xel ak seenu civilisation ak seenu dégg, ñu indi leen diine ju ca yem. Léegi bi nga xamee ne bi diine li doomu aadama àgg na ci maturité, nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na, machine ak yëpp mu dina am, nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi. Alquran na ko Jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi, te amul benn téere bu am 1000 at boo xam ne mel nga noonu, amul ci àdduna. Alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg, mooy bi ci mag, mooy bi ci gën a wér itam. Ne ko nag loolu mooy tax dootuñu yónnee yonent, ndax soxlaatuñu yónni yonent. Léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam, bu yomal xiyaamee dootoo am lay, ndax lay yi nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wu ma, wala damaa juddu ci diggante yonent boo xam ne dafa dem, lam jàngale woon ñu fàtte ko, walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm, ndax ay caaxaana ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm te beneen yonent ñëwagul. Kooku mën naa am lay, wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi lislaam àggu fa, waaye léegi ba àdduna daj fu fi nekk rek lislaam àgg na fa, alxuraan àgg na fa. Boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil, beneen téere boo bëgg jënd noonu, ba ci Amérique bi, ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna. Kon léegi amatul kenn ku am lay. Te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax, Muhammad itam jamono bu ñëwee ba la àdduna tukkee tax wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Alquran dafa ne képp ku sàkk benn diine bu dul diine lislaam, Yàlla du ko nangu. Te inna diina inda llaahi lislaamu, diine ji Yàlla nangu mooy lislaam rek. Kon baax bu nit mën a baax, yërmande joo mën a am, tabe goo mën a am, njëriñ lu bari loo mën a am, di jëriñ nit ñi, dëgg la, mën nga bañ a lakk, ndax suñu borom du lakk ku tabe, du lakk ku bari, ku jëriñ nit ñi njëriñ lu bari. Waaye nag doo dem àjjana, ndax àjjana ku jaamuwul Yàlla doo ca dugg, te jaamu Yàlla ci lislaam, ci farataak sunna ji nga xam ne mooy lislaam rek la ko suñu borom di nangoo, dootu ko nangu ci leneen. Bu fekkente ne nag jaam bi jàng ne lislaamam ba xam ne lii mooy lislaam, mu wóor ko nag ne amatul complexe ci dara, moo ne ci dëgg, te lii ku ci yokk dara wala nga wàññi ci dara wala nga soppi ci dara, yaa nekk ci réer. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am sa moroom ak cofeel ak laabiir di ko, ndax lislaam ji ngeen bokk. Bu boobaa jullit ñi dañuy am dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon, yéen jullit ñi léegi, rawat na arab yi, doomu aadama yi wootante ñu daje sukk leen ni ñuy sukkee ndab lekk ko. Ñu ne ko ndax xanaa bu boobaa dañuy néew? Mu ne déedéet, du ngeen néew, da ngeen bari, waaye da ngeen di yembare. Mooy li dal jullit ñi ba léegi fi mu nekk. Fi mu nekk li nga xamee ne delloo nañu, des nañu gannaaw ba fàtte lañ amoon, wàcc seen gànnaay, ndax jullit li doon gànnaay mooy ñaan. Waaye doo dégg mukk musiba am wala lu rëy xew ci réew mi wala ñu tiit wala ay jàqare am ba ñuy jàng ay kaamil wala ñuy dugg ci jàkka yi di tuub, di balu, di sarxe, di ñaan, wala ñuy dem ci bërëb yu tedd yi di fa yebal ay nit ñuy dem di ñaani, doo ko gis mukk. Dañuy réagir ni tubaab yi réagir rek, dañuy manifester wala ñuy coow, di wax, di saaga, di xul rek. Waaye ni jullit war a réagir bu dara xewee, duñ ko def mukk. Léegi xam ne kon lislaam a ngi rëcc, ndax lislaam ngëm rëcc ci xoli nit ñi fi muy tàmbalee moo di dañuy dem ba am lu ñu gëmoon, léegi loolu dootuñu ko gëm. Du tee kat ñu nekk ci lislaam di jullee ko woor, waaye dañ naan waaye yooyu moom xuraafa la wala nangam la rek, duñ ko gëmati. Ci loolu lay tàmbalee di wàññi ko ndànk-ndànk ba mujj ñu ne alxuraan rek, daal di dem sax ba hadis sax ñu di ko sikkal. Bu boobaa nag lislaam jël lépp dañ ne lépp rëcc na leen, ndax li ci nekk moo di alquran, hadis dafa ñëw ngir leeral ko, ndax alquran ci boppam suñu borom daf ci wax ak yonent bi, wax ca jullit ñi, wax ca boppam. Alquran Wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah. Dafa am ayaat muhkamaatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashaabihaatun. Li nga xam ne nag secret la yoo xam ne dafa ñëw, xamuñu ko, nañu taxaw fa nga xam ne fa la seen xam-xam yem. Li ci des ñu bàyyi kook ña ko yeyoo ak ña ko Yàlla xamal, bàyyi kook ki nga xam ne mooy seen borom. Bu ñu demee nag ba nga xam ne weddi nañu secret bi Yàlla, Yàlla amatul secret, li am leen rek la, zahir ak baatin amatul, amul lu dul dëgg gi genn la, mooy zahir. Ku ci nekk yaa ngi ci dëgg, ku ci nekkul yaa ngi ci lu dul dëgg. Kuréel yu bari, kuréelu lislaam yi, murji yi am, rawaafid yi am, qadriya am, mu'tazila am, chiye am, te ñun ñëpp ay xalaat rek la ñu topp. Ay xalaat yi nga xam ne nag kon, nga xam ne kon buñ nee dëgg gi genn la, te dëgg gi itam dëgg genn la, waaye nit ñi defuñu ko genn, ñenn ñu ci nekk la ñu nekk lañ jàpp ne mooy dëgg ci biir lislaam sax laa wax. Li ñenn ñu ci nekk kuréel ba ñu nekk nag moom lañ jàpp ne mooy dëgg. Nga xam ne kon ba tey kon diine ji na mu nekkee woon ci jamonoy saxaaba yi ak jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam soppiku na lu bari. Kon doomu aadama yi seen gëm mu ngi wàññi ko. Ñun ñu jàngal nu nenu képp ku bokkul ak yéen diine bu leen ko roy. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ñu yóbbu néew ci bàmmeel yi, nga xam ne bi ñu tegee néew bi ci jigéenu bàmmeel bi, ñii di gas di ko def ci biir bàmmeel bi, ñi ci des ñëpp dañoo taxaw. Bi ñuy dem, benn yahuud dajeeg ñoom ne leen: "Yéen a ngi def lan daan def de, buñ masaan teg néew ci buntu bàmmeel dañuy taxaw bañ suul ko ba noppi nu ñaan." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "Wuute leen ak ñoom, bu ñu tegatee néew bi ci kaw bàmmeel bi, na ngeen toog ci suuf ba ñu suul ko ba ñaanal ko, ngeen soog a jóg dem." Ngeen gis ne kon gannaaw nun tere nan nu roy kenn ku bokkul ci lislaam, nu roy ko ci lenn, tëralal nañ ne yoon wu leer woo xam ne loo jàdd rek yaa ko toppatoo, laajte woo ko wala xamuloo ko. Buñ delloo ci nag li nga xam ne doomu aadama yi ci kaw complexe bu ñu complexé ndax gis ay kéemaan yu science indi ak technologie, ba nu jàpp ne ñooñu ni ñu rawee ci wetu àdduna la ñu rawee ci lépp, ba ñu jàpp ne li ñu nekk rek a baax, li ñu nekk du dara. Ñoom it ñu bëgg noo gëmloo ne li ñu nekk du dara, gëmloo ne li ñu nekk moo nu tardeel. Nu gëm ko, nooy dof bu ndaw boobu nga xam ne dof bu mag bi noonu la ko naxe woon. Ndax ñun buñ seetee ne ñoom dañu naan seet bépp ayib ñu bëgg koo taqal ci lislaam, ne jullit ñi lislaam a leen tardeel, jullit ñi lislaam a leen ñàkkal, jullit ñi lu nekk ñu wax ko. Ñu ne waaw, jullit ñi kon ba ñu jàppee lislaam dëgg, ñoo moomoon àdduna bi, ñoo notoon la tàmbalee ci Inde ba Gaule, maanaam France, fee France nekk, moom Espagne. Te booba la ngëm gi gën a dëgër, booba la xam-xam bi gën a bari. Bu lislaam doon tardeel nit, kon jullit ñi duñu not àdduna bépp ba moom ko. Booba li ci des ci àdduna kenn xamu ko woon, xamaguñu woon ne Amérique am na. Kon kay lislaam day tax jullit bi am kàttan, am fit, wakiilu ci boroomam, du yox yoxi mukk, du jaaxle mukk, du jàq mukk, ndax xam na ne li Yàlla dogal moom fokk mu am. Bu àdduna bépp àndandoo woon jéem la lor te suñu borom namm ko, duñ la wàññi lu toll ne bën bënu pusa. Jullit bi dafa war a am wóolute googu, mu wóolu it ne, wóolu ne bu àdduna bépp àndoon bëgg koo jëriñ te Yàlla àndu ci, duñ ko jëriñ mukk. Mu wóolu it ne bu ko musiba mi gën a rëy daloon itam, day wàññi bàkkaaram rek, wala mu dindi bàkkaaram, wala mu fegal ko ëllëg mbugal mu ko waroon a dal. Nga xam ne du yokkat, du am naqar ci li ko dal, mu wóor ko ne du ñee kenn, ndax lu nit ki mën a am, mu xam ne àdduna rek la, lépp luy àdduna mën na dem balay nit ki dee, bu demul it nit ki dana dee wacci ko fi, te dana ko layoo ëllëg. Yow mi ko ñàkk, ñàkk nga ko tey, mën nga koo am ëllëg. Kon lu yàgg-yàgg doo xaddi, doo ñàkki. Nga xam ne lislaam kon dafay armé jullit bi, armé xolam, defar ko ba nga xam ne lu yàgg-yàgg du jaay ngoram, du jaay diineem, du yox-yoxi, du xaddi, du doyadi itam, day dëgër. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Al muslimul qawi xayrun min al muslimi daifi." Jullit bu dëgër moo gën jullit buy yox-yoxi. Mu xam la it ne ki gën ci yéen ba ngeen tuubagul, bu ngeen tuubee it mooy gën ci yéen, mooy ki gënoon a dëgër, gën a am ngor, gën a am fulla, gën a am fayda. Nga xam ne ko li sallallahu alayhi wasallam di wax naan: "Al muminu laa yuldagu fil juhri marratayni." Ku gëm Yàlla dëgg du dugal loxoom ci kan Jiit fett ko wala jaan màtt ko, mu dellu du ko ci dugalaat. Dafay xam le ne jullit dafa war a takku, dafa war a takku di seet li nga xam ne moo koy lor, mu xam ko, te bu ëllëgee kenn du ko ci mën a dugal. De boole fulla ak fayda, bu adduna bépp dajale woon ne ko defal lii, te mu xam ne lii du noonu, du ko nangu. Kon nit jullit, bala nga koy mën a yilif rek, da ngay fexe ba lislaam ji wàññiku, lislaam ji manqué. Waaye feek jullit dëgg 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 la, lu yàgg-yàgg du la naw, daf lay xeeb te daf lay seexlu, ndax day xam ne doo dara, yéefar rek nga, boo dee dem safara. Loo am ci àdduna day xam ne ab jay la rek, te da nga ko leer ne ëpp loo ko xel, ëpp loo ko pexe, gënuloo ko dara, Yàlla moo la jey rek jox la àdduna, séddee ko moom àllaaxira. Bu ko defee jullit bi dana am dëgëru, du roy lu dul ki nga xam ne moo ko tane ci lislaam, wala moo ko gañe ci lislaam, wala ki nga xam ne moo ko gën a xam lislaam, wala moo ko gën a xam Yàlla. Ndax kooku doo nga jara roy, ndax moom ngay roy mucc, moom ngay roy am la nga bëgg ëllëg, moom ngay roy am fulla, moom ngay roy am fayda. Leneen lu mu doon nga toppandoo sa moroomum jaam mu mu doon, booba yow ci sa bopp da ngaa doyadi, da ngaa ñàkk fayda dong, waaye lislaam tere na la loolu. Bu la nit ki ne da ngaa fanatique, fanatique ci Yàlla moo gën fanatique ci doomu aadama. Te bu yàgguloo lañ fi daan ay doomu aadama yoo xam ne dañuy rang ay kilomètres di ziar koo xam ne maanaam xaw ma Karl Marx la, xaw ma Lénine, ñu solal ko costume, mbome ko, def ko ci néegu weer, bëgg ko ziyaare, xool ko rek, ñuy rang ci naaj lu mat kilomètre. Xanaa fanatique ci doomu aadama joo xam ne moo yow a yem képp, ëpp la dara, mënu la dara. Bu fekkente ne fanatique ci loolu ñoom aayaluñ ko, bëgg a fanatique, aayal ku fanatique ci Yàlla wala di ko ko ñaawal, mu gëm loolu ba complexé, bëgg a soppi ci aw doxinam dara, ñàkk na fayda, ñàkk na fulla, kooka du doon nitu dara. Jullit day gëm ne ku dul jullit moo la gën, ku dul jullit doo lenn lu dul jullit. Jullit moo nga xam ne moo war a gën a am fayda ñëpp, gën a war a am fulla ñëpp, moo gën a war a takku ñëpp, te warula yox yoxi, warula xaddi, ndax xam na ne Yàllaa yor lépp te moo koy joxe, te waxtu wu ko bëggee joxe kenn mënu la tee mu joxe ko. Lu mu la xañit nag, bu adduna bépp daje woon itam, duñ la ko mën a may. Ñu gis ne kon l'islam mooy defar nit ki. Li fi l'islam def, benn mbindeef defu ko fi. Réew yi ma wax ne l'islam a leen dajale, yilif leen boobu, te ba jullit ñi amee melow jullit dëgg, waaye ba ñu demee ba dindi melow jullit bi, melow nitu adduna, ca booba la ñu nasax ba ñeneen ñu dul jullit yilif leen. Andalousie ngi nii, Espagne ak Portugal, 800 at la leen jullit ñi yilif. Waaye ba ñu nasaxee, bañ leen di génne réew ma, bañ leen notee ba di leen génne réew ma, ndax booba ñoom seen bopp dañu tàmbali woon xëccoo, fu nekk waaye nekk fa ne maay sultaan laa, buuru jullit laa. Kenn ku nekk bugguloo lu dul yéefar bi rey sa moroom, ndax li ngay wujjeeg moom ak li nga ko añaane. Ba nga xamee ne nag doye di googu ak bëgg àdduna googu dugg na leen, la ñu daal di dellu gannaaw. Boo ba tey nag dañu ñu di dellu gannaaw. Bi nga xamee ne yéefar yi jóge Europe, li ñuy wax les croisades, maanaam alxurubu salibiya, ñi daan ñaawal l'islam naan l'islam jaasee ko taxawal, xanaa dañoo fàtte croisades yi. Croisades yi ñoo daan jóge booba pape bi, bi nga xamee ne jullit ñi ñu ngi xutba ci ajjuma yi di ñaanal l'islam, di soññ jullit ñi ci góorgóorlu, jullit ñi fekk seen xol dem na, déglootuñu leen. Pape bi di préparer moom ay discours am, wan leen ne jullit ña, nasaraan ya nekk ca penku, ñu nga leen di lor, ñu ngi leen di doyadal, ñu ngi leen di suufeel, ba croisé yi jóge Europe dem rey ci ñoom ay junni junni junni, not leen, def ci ñoom lu ñu bëgg a def. Jullit ñi seetlu seen bopp, xam ne li leen dalkat ñoo ko yóbbee seen bopp. Ñoo ko yóbbee seen bopp mooy xëccoo àdduna. Xëccoo àdduna, Seydina Omar daf daan def saaba yu mag yi, ku ci bëgg a génn, bi nga xamee ne not nañu réew yu bari, réew yu bari dugg nañ ci l'islam bi, te ñoom saxaaba yu mag yi dañ leen di wormaal, di leen fonk, di leen joxe addiya yu nekk. Ku ci bëgg a génn Madina, Seydina Omar ne la déedéet, xare yi nga xare woon ànd ak yonent bi doy na la. Tey li gën ci yow mooy nga bañ a gis àdduna, àdduna bañ laa gis. Àdduna day fekk nit day defaru ba noppi, àdduna yàq ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitna dana ñëw yoo xam ne moo raw daggiiti lëndëm yi. Nit dana xëy di jullit gëm, ngoon si muy yéefar. Nit jant dana sow muy aji gëm, biir set muy yéefar. Maanaam nit dana xëy di jullit, gont di yéefar. Nit dana gont Di jullit, ngoon jot muy yéefar. Te li koy wëlbati dara lu dul seytaane ak àdduna. Àdduna ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy nooni doomu aadama yi. Doomu aadama nag benn ilimaan rek la mën a am mucc, mooy Yàlla ak lu koy xamal Yàlla ak lu koy jëmee ci Yàlla. Waaye bu amee beneen ilimaan boo xam ne dafa wuuteeg yoon wi rek, lor na boppam. Dañoo dem nag ba toll ci jamono joo xam ne ñii fo ñooy am alal, ñooy am tur, ñoom la ñuy dégg. Chef d'État yi sax ñoo leen ëpp prestige. Kii ñaq di daan dooleem, daanaka bul amee lu mu lekk ca lay yem. Kii fo mooy roulé ci ay millions. Kon jamono ji yàqoo noonu day daal di xëcc ñëpp jëme leen ci fo. Fokat yi saf nit ñi ba nga xam ne bu nee sax mbub mi diwa ko moom mën àttan nañ koo jënd ci xaalis bu bari. Gis ngeen ne chemise Pelé mi daan football dañ ci daan fay ay millions. Gis ngeen ne ku fi jaaroon ci sax, am na benn fokkat bu fi jaaroon, xaw ma James Brown, xaw ma, nit ñi di ko dab, xale yi di ko dab, di ko jox kayit naan ko signal ma fii, maanaam am signature bi rek honneur lañ ko def bu mag ci ñoom. Li ñuy wax les dieux du stade ak vedettes yi, ba suuf si daj, xale yépp a leen xam. Daanaka jaamu lañ leen di def ndax gëm leen ak fonk leen. Waaye ki ne ci dëgg di jihaar, duñ ko xam, duñ dégg turam, du leen saf. Bu leen romboon it duñ ne diwa ngi wala duñ ko xam. Waaye dégg ngeen Michael Jordan ci ñu ngeen xamul, Mohamed Ali mi daan boxe. Waa Amérique dem nañ ba ne bu dul woon tawat ji ko dal duñ ko teg nit, dañuy defee nit ak leneen la. Nga xam ne kon ñi ñuy yéem daanaka ñi fi borom découverte scientifique yi nga xam ne ñoo fi def lu jëriñ nit ñi sax, di jëriñ nit ñi ba ba àddina tukki sax, fonk ñu leen, ñu bari xamuñu leen, waaye fokkat yi la ñu xam. Fokkat yi ngay xam ñu nekk fa gën a sori, nga xam seen jëmm ndax gis leen ci télévision, ba boo daje woon ak ñoom xam ne diwa ngi, xam fa mu dëkk, xam ñaata at la am, xam fu mu toll, xew-xew lu ko dal ñëpp xamandoo ko. Ñu ne la Abedi Pelé sàcc nañ ko fi nangam ak nangam, te wóor na ne ñu ko mag gën sax moom sa jullit la, waaye ñu ko gën a farlu ci jaamu Yàlla nga fa, ñu def leen leneen lu ko ëpp dal leen te kenn yëgu ko. Kon doomu aadama yi, surtout xale yi, surtout ñi gën a jubul àdduna, am nañu yeneen i yàlla, am yeneen i imaam, am yeneen i ñu ñuy naw, am ñeneen ñu ñuy roy, am ñeneen ñu ñuy topp. Lu ko def woyof bopp a ngi ci, waaye parents yi ñu ngi ci. Dañu am lu ñu leen laaj ëllëg, ndax yar ba ñu war, nañu waroon a sonne ci yar, war a xam jamono. Bu ngeen seetee ne Sëñ Tuubaa biñ koy laaj ana ku am sëriñ mu làqu wala mu dem ci réew yoo xam ne mënatoo koo gis, ndax da ngay wut beneen sëriñ wala déet? Te mu ne ko bala ngay laaj loolu, laajal nu sëriñ bi mel. Tegtale ñetti sëriñ yi, ñetti xeeti sëriñ yi, sëriñ bu ci nekk ak la nga xam ne moo di sartam, wax na ca ci cheikhu tarbiya. Day xam jamono, xam wëlbatikuy biddéew yi ak la muy jeexital ci xoli nit ñi, xam yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak na muy yàqe ak na muy def ci xol ak la koy faj ak na muy yare. Ku ko xamul doo mën a yar. Jamono ba nga nekk dañ lay dépassé, doo leen mën a wax lu dugg seen bopp. Kon ba tey, falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini. Al fiqhu fi diini dafa yaatu. Dégg diine, da ngay xam diine, xam lépp. Da ngay jàng zahir, jàng baatin. Sàllaaw, Yàlla xam na ko, bu doon tàmbalee wax yàqu-yàqu jamono yi yëpp ñëwagul, daanaka mat na 20 at. Booba yu ci bari sax xam naa ñu ko daan déglu duñ ko xam. Léegi dem nañ ba am ci yu ñu gis wala yu ñu xam, waaye yàgg na de. Léegi nag, jamono guddi gi xaw na kile, xam nga exposé moom te binduloo dara, da ngay sañaxu rek. Yaakaar naa ne laaj yi mooy gën a neexal waxtaan wi. Exposé nag li muy jëriñ, ubbi laaj yi. Ko defee li ñu doon waxtaane, ku ci am loo xam ne dese nga koo dégg wala am na loo xam ne d'accord loo ci loolu, Wala loo xam ne lii loolu am na ci lu desee leer, wala nga ne xamuloo lu tax ñu wax, nga ne ko nangam diw nangam lu tax nga wax ko, mooy débat. Kon ñu dem ci débat yi tuuti. Waaw, Sëñ Tuubaa radiallahu taala anhu dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di cheikhu taalim, di cheikhu tarbiya, di cheikhu tarqiya. Dikk ci jamonoom mat sëkk, matale. Ñi nga xam ne buñ seetee ñi nga xam ne ñoo séq, ñoo séddoo lislaam bi ci benn yoon doon yonent bi sax, nga xam ne kenn ku ci nekk wet ga nga ko donne, dafa boole yépp. Bu nu ne ci jàngale lislaam ak xam ko, ñu seet kilifa yi nga xam ne ñooy ñeent yi: imaam Abu Hanifa, imaam Malik, imaamu Shafi, imaam Ahmad ibnu Hanbal. Sëñ Tuubaa daf leen a donn ci jàngale diine. Lim bind lépp buñ ko jàngoon du ñu am benn gàtt, benn lënt, ndax lu lépp bind na ko. Bind na tawxiid ba lépp lu ca doy a xam, bind na fiq ba lépp lu ca doy a xam, bind ci tasawuf lépp lu ca doy a xam. Xam la it ne lépp lu ngeen aajo woo xam ci lislaam, warlu naa danaa bind téere yoo xam ne lépp dana ca nekk. Santaane it ñu jàng ko. Daan def képp koo xam ne ñëw nga jébbalu, daf lay laaj bu fekk ndax am nga ndey ak baay. Boo amee ndey wala baay, mu ne la yow da ngay takkoo, maanaam da ngay dem di leen toppatoo, di sàmm seen àq, tey ñëw di ziar, ñu di la gindi, di la xettali. Bu fekkee ne amuloo ko tey ndaw, mu yóbbu la ca daara ja. Boo dee mag moo xam ne jàng weesu na ci yow, mu def loola tërbiya. Kon ni mu nekkee woon cheikhu taalim, nga xam ne jàngale na ba tàyyi, bind itam lépp lu ñuy war a jàngale, ba bind ci naxwu, grammaire arabe bind na ci. Tërbiya itam dafa tàmbale woon a bëgg yar réew mépp, mu tërbiya leen, ndax ni mu daan def, nga xam ne daara ju mu ber, seet koo xam ne kii defar na ko ba kooka defaru, mu tërbiyee ñooña ba ñooña mat, kenn ku ci nekk moom it dem sosi sa daara. Bu loolu continué woon, réew méppay daj, ñëpp di nit ñu defaru. Ñu seet ko ci ñi nga xam ne ñoo sësoon ci moom, ni ko sëñ Fallou daan waxee rek, daf leen a jàngal bañ ne nër mu yar, daf leen a jàngal bañ ne ar mu yar leen bañ ne nër. Kenn koo ci gis moo la ëpp xam-xam, moo la gën a yaru, moo la gën a woyof, moo la gën a amuk taalibe, moo la gën a xeeb boppam, moo la gën a gàtt lamiñ, moo la gën a gore, moo la gën a maandu, moo la gën a sàmm wëllëre, moo la gën a ragal Yàlla, gën la koo xam. Loolu lépp mu def ko ci ñoom. Bari na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañu ay méthode am ci ni muy yare, ay leçon yoo xam ne yi daf koy concrétiser, maanaam ñi jàngale xam nañ ko concrétiser, koy matérialiser ba nga xam ne day sax ci xolu nit ki, ba nga xam ne dootu ko fàtte mukk. Moom ci boppam, melow boppam rek doy na bi yar. Tarqiya itam, xam ngeen tarqiya moom ay xeeti xeeti xeet la, ndax ni nga xamee ne tarbiya ay méthode la, ndax tarbiya boobu ak tarqiya boobu moom bi mu bindee ngir ñi nga xam ne dañu war a gindiku ci njàng rek, ñu fekk fi li mat a jàng lépp mu bind ko. Ñi nga xam ne itam dañoo war a yare, mu formé leen ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yarekat nga boo xam ne lu jamono yàqu-yàqu dana la fegal yàqu-yàqu yooyu. Ñu dem nag ba jamono dikk joo xam ne nañ ko daan toppee ak nañ ko daan bëggee, jamono wëlbati ne ko, ndax dugal na ci nit ñi ay itte yoo xam ne mënu la ànd ak yu bari. Jamono ko indi. Ni ma waxoon ci tàmbali bi ne jamono ci boppam suñu borom la, kenn du ko ŋàññi, waaye melow nit ñi ca jamono jooja moom mooy li ñuy ŋàññi. Moo wax ne léegi adduna bi dox gi muy dox, gaaw gi mu gaaw, ak yu bees yi muy indi te nit ñi xamuñu ko woon.
Ak itte ji muy def, nga xam ne nit ki day aajowoo yu bari yoo xam ne bu njëkk daawu ko woon aajowoo. Xam ngeen nit ki bu njëkk boo bayee sa tool gerte ak dugub, boo góobee sa dugub def ci sa sàq, jaay sa gerte, amatoo benn itte ba roji jot. Ñooñu seen amoon nañu avantage, seen xol day féex, dara du ca nekk, yomb na dugal Yàlla. Waaye bu fekkee ne nit ki yu bari ay itteem la, bu xëyee problème yi daf koy wër. Bu demoon ba nga xam ne am na aslafit, mu ngi xalaat naa aji, naa jënd oto, naa tabax étage, naa am compte ci banque bu rëy, naa dem dëkk sàngam, naa def nangam, yooyu yëpp day dal di jël ci tangam lu baree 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 bare. Kon loolu nit ki lu koy mën a sowee, sëñ bi bind ne ko ki nga xam ne fekk na ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo noor ci àdduna ba xuus bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, bul xuus ci àdduna, xuus bu lay fàtteloo ëllëg, bu lay fàtteloo Yàlla, nit ñi tollu ci. Ba tey am na façon tërbiya boo xam ne day tax nit ki lu mu dugg dugg ci àdduna du dox digganteem ak Yàlla. Benn laaj boo xam ne mën nañ ne fiq la. Ndax dafa kii laaj, dafay laaj mu ne ndax ñi nga xam ne dañuy gëm ne boo fekkee ne nit am na mag bu war a takk soxna te magam takkul soxna, même bu fekkee ne magam takk na soxna, moom it mu am soxna, bu bëggee ñaareel bu ñaareel te magam ñaareel mu ba noppi. Xaw na reelu tuuti, waaw. Loolu moom du problème l'islam. Xaw na reelu tuuti, waaw. Loolu moom du problème l'islam. L'islam moom loolu dara nekku ci. Xanaa nit ñoo ko def aada, aada ji xëy na dañuy bañ xëy na nga yab mag ji wala ñu di wala la ko rusloo ko wala yu mel noonu, xam ne dañ ciy bañ, waaye nag du lenn lu sharia bañ, du lenn lu lislaam bañ. Ndax soxna moom du farata ci ñëpp, farata la ci ñii, du sunna ci ñii, du mën jóg, maanaam lu ñu sopp la ci ñii, du lu dagan rek ci ñii. Ki muy farata ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër te bu takkul soxna dana jàdd yoon, kooku moom lay farataam mu am soxna. Ki nga xam ne sunna la ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër waaye bu ko yorul it du jàdd yoon, comme ni yonent yi def, loolu muy sunna. Ki nga xam ne nag moom mooy ki ñu sopp ci moom mooy ki nga xam ne lu mu amee bu takkee soxna dana ko mën a yor waaye dana sonn, te bu takkul soxna it du jàdd yoon, kooku dañ ko sopp rek. Ki nga xam ne nag bu takkee jàdd, bu takkul jàdd, dafa dagan rek ci moom, waaye tere nañ ko jàdd de, tere nañ ko ko moom, tere gu sax gu dog. Waaw.
Léegi am na ay laaj rek yoo xam ni suñu borom defe na leer daal mbind mi mu gën a leer. Waaye mën na cee am lu ci jële. Ndax bu fekkee ne dangaa yor soxna soo xamante ni bii, ngeen baal ma ndax li ci jóge rek mooy dañoo xam ne lii njariñ dina ci jóge daal. Am na ñoo xam ne dina leen mën a jariñ lu bari. Te du tee mu dugg ci biir sëñ bi. Da ngaa yor soxna soo xam ni amoo cofeel ci moom. Ba noppi nga yor ko. Nooy def léegi sa diggante ak moom? Soxna soosu nga xam ne may nañ la ko amoo cofeel ci moom.
Soxna si nga xam ne may nañ la ko te amuloo cofeel ci moom, ndax yow yaa ko ñaani wala déet? Bu fekkee ne dañ la ko imposé rek te ñaani woo ko, soxna moom kenn mënu ko, kenn waru ko imposé kenn, ñu koy bëgg dem wuti ko. Bu fekkee ne yow yaa ko wutoon, na nga seet sa diggante ak Yàlla, ndax yaa ko jële fa mu nekkoon, jële ko ci ndeyam ak baayam. Dëgg la, boo seetee sax moom, fiq sharia islam moom, bu fekkee ne ñaar lañu, nga am ñaari soxna ci soppeel ak yooyu moom yoon sant ci kenn nga yemale leen, waaye nag mooy séddale ñoo ci war a yemle. Bu fekkente nag dañoo sutante, kii nangami mètre jot ko, kii nangami mètre jot ko, kenn ku ci nekk la la war ci moom mooy la ko jot rek.
Bu fekkee ne kee moo gën a njool, moom ngay xottil lu gën a jot, moom ngay xottil maanaam lu gën a bari ndax mu jot ko. Ki nga xam ne nag moom benn li nga xam ne mooy àq ci ku góor ki, ku jigéen ki moom ko, nga am wutal ko fu mu dëkk, yaa ko war a wutal fu mu dëkk, bu ñëwee it yaa ko war a fayal, yaa ko war a jox dund, yaa ko ameel lu muy sol. Gannaaw loolu itam ameel nga ko suturaal ko, aar ko, aar ko ngir mu ñëw. Yooyu nag bu fekkente ne ak li ci def, ulama yooyu am nañ ci wax yu bari yu wuute. Am na ci ñoo xam ne dem nañu ba ndax dafa aju it ci nit ku góor ki ci mën-mënam ak wéram. Am nag bu fekkente ne nag dafa def li ñuy wax zihaar, moom dafa wax wala mu giñ ne moom dootu jotee moom dara, kooku moom dafa am àpp bu ñu koy àppal, bu jotee te jotuwul ak moom dara mu dindi ko, bu fekkee ne neex na ku jigéen ki. Bu fekkente ne nag zihaar maanaam waxul, giñul ne nangam, waxul itam ne ci coobareem dootu jotee moom dara, lu dul dafay seet mën-mënam diggante ak Yàlla. Am na ci ulama yi yoo xam ne 6 weer lañ ko àppal, am ñoo xam ne dem nañ ba ci 8 weer. Ulama yi wax yu bari lañ ci am. Bu fekkente ne nit ki kii daf koo neexul, waaye xam na ne moom soxnaam te moom moo ko takk, du tax xaq jooju wadd, doo tax xaq jooju rot, maanaam xaq bi nga xam ne li ma limoon ak loolu ma wax léegi, maanaam daal lu mu suturaal li, loolu itam lu war la ci moom. War gi nag ci kem kàttanam, waaye dañ ko sàkkal ab boo xam ne bu amee, bu ca àggee lor lay doon, te bu ca lor amee, bu fekkee ne kalaame na, dañuy dem ci qaadi ci àtte, àtte seen diggante, lu ca war ñu def ko ci. Waaye ci kaw nag kaa yi day wuute ay wuute yu bari yoo xam ne ay détails lay doon, loolu moo tax dugguma ci biir. Wante bu ko bëggee, bu ko bëggul yëpp, feeg soxnaama, yooyu moom war na ko ci moom: dund, wadd, dëkkuwaay, aar, suturaal, jàngal. Bu fekkee ne réere na diineem, jàngal ko war na ko. Bu ko mën la jàngal itam, bu ko tàggoo jàngi, waru koo tere. Ak loolu nga xam ne moo ne li ci nekk daal, mun ma ko xam ngeen ko. Loolu it noonu mu ko waxee rek, yooyu daal moom war na ci moom, bu ko bëggul, bu ko bëggul, bu fekkee ne moo ko takkoon. Bu fekkente ne nag dafa àgg foo xam ne mënatu ca dara, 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 bu boobaa loram la di loru ku jigéen ki, kooku mën na yoon loog moom, waaye nag dana sori.
Waaw, fii daal dinañ ko laaj rek. Mën nañu ci toog bi sax. Waaye ndax mooy dafay laaj bi. Dañoo wax ne Jibril dootu wàcc dina micro bi.
Waaw, dafa wax
muy Jibril dootu wàcc ginnaaw yi.
Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu wax ni doon na wàcc Sëriñ Tuuba. Waaw, loolu la laaj.
Ah, Jibril kay dana wàcc gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal téere Suyuti bi: wa qila inna Jibrila yahdiru man maata musliman wa qawman kafaru maji'uhu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi. Jibril dana wàcc ba tey, ni mu daan wàcce nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di indi ay farata ak i tere, ay digal yoo xam ne lislaam ak i tere ak ay aaya moo dootul am. Waaye wàcc bi moom du dañ ba abadan, wàcc bi moom day am. Fi mu wàcc ci moom du ko digal nag loo xam ne farata la, wala loo xam ne lii bu jullit ñi war a def la, wala muy xaraamal dara, wala maanaam benn àtte daal du ko indi boo xam ne day war jullit ñi. Waaye nag wàcc bi moom dana di am. Inna alladina qaalu rabbuna Allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Li leer moo di muy Jibril muy yeneen malaayika yi duñu dañ di wàcc. Ñi ko gis moom duñ ko werante, ñi ko gisul moom dañ ko xam naa ñi ko gisul nag it mënuñoo indi benn lay bu ne dootu wàcc. Li wàcc bi nga xam daal mën nañu wax ne dutu ko wàcc gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy di indi yoon, di tëral yoon, di tëral maanaam lii farata la, lii Yàlla tere na ko, lii nangam, maanaam yeneen lu bees daal lu bokkul, ndax al-yawma akmaltu lakum diinakum ba mu wàccee la Jibril gëj wàcce loolu. Wàcceetul ci keneen, wàcceetul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, lu dul leneen maanaam ay secret, waaye wàcceetul ngir indi benn atte, wàcceetu ko gannaaw al-yawma akmaltu lakum diinakum. Bis booba la wàccu Jibril ci anam googu jeex, waaye nag ak wàccam ci leneen moom du dem mukk. Xanaa jàng nañu tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Jàng nañu innaa anzalnaahu xanaa.
Léegi xam naa rek maanaam Ginnaaw bi xew guddi la, te ki nga xam ne ñoo def guddi gi, yaakaar naa lii ci jot a def muy exposition bi nga waxoon, am na solo lool. Ñi fi toog it dinañ ko jëriñoo. Ñu jël ci yeneen ñaari laaj yi fekk yoo xam ne jëriñoo nañ ko. Am na nag loo xam ne lu bari ñor na leen lool. Ci doon na maanaam tàmbali waxtaan wala thème bi. Ci diggante li nga xam ne moom la wax ci murid bi moom mën a def ak taalibe bi. Maanaam man ni koy introduire rek ngir mu doon ko dégg. Mooy xam nañu Sëriñ Tuubaa ci boppam, li ko fi tax a ñëw. Nu nit di mën a def am ak taalibe, ndax ak taalibe su ko nit amee rek lislaam ci yoon wi, da ngay daal di raw. Ndax Sëriñ Tuubaa lu joxe ci misaal, mooy ko Sëriñ Tuubaa ñëw ba noppi ñu jébbal. Kon loolu moo tax ñu bëgg a waxtaan ci ak taalibe. Benn bi ci topp mooy ñaareel bi man maa ko jël di ko laaj. Muy lan diggante jël ak bàyyi tere, maanaam dafa lu ci nekk doole bi nga am, nga defal lu ci leeral. Ndax xam na ni dafa jëfe ndigal moom la sëñ bi digle saa yu nekk. Te itam jëfe ndigal moom ci boppam mooy la nga xamante ni bii ba Yàlla digalee Iblis mu ko sujjóotal Aadama, bañ bu mu bañ ndigal loolee, moo ko teg lu ko dal. Aadama it gis na ni terewoon nañ ko, def na lañ ko doon tere, ci teewul suñu borom.
Waaye am na solo lool, am na solo lool, loolu moom. Waaw, asalaamaaleykum. Mbëggeel ñu koy wax, man laajoon nañ ma ko rek ci Amérique, amagul ñaari semaine. Ah, xam naa bu kaset ba dikkee da ngeen ko, bu dikkee da ngeen ko dégg, waaye ma jaaraat ci kon fii rek. Mbëggeel, xam ngeen ne ay xeeti mbëggeel a am. Nit dana bëgg lii ndax njëriñam, nit dana bëgg lii ngir rafetaayam, nit dana bëgg lii ngir yéem ko, yéemu ci. Nit dana bëgg lii, maanaam li ñuy wax naan l'amour commercial, bëgg boo xam ne njëriñ nga cay wut, ak l'amour sensuel, xam ngeen ko, l'amour ay amour yu bari la, ay bëggeel. Bëggeel nag, ni nga xamee ne bi ci gën a dëgër mooy bëggeel goo xam ne daanaka amatul illa. Ni ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Abubakar maanaam dafa bëgg Muhammad muy yonent bi, Sidna Omar bëgg yonent bi nga xam ne mooy Muhammad. Loolu wuute na. Ki nga xam ne Muhammad la bëgg, fekk Muhammad di yonent, moom Muhammad la bëgg ba nga xam ne bu dul woon yonent daf ko bëgg, bëgg goo xam ne rek nu mu mën a mel bëgg na ko, bëgg gu mënu la dañ, mooy bëgg gu amul illa, mooy bëgg gi gën a dëgër ci bëgg yi. Sidna Omar daf ko bëgg, dafa bëgg yonent bi, fekk yonent bi mooy Muhammad, kon yonent gi mu nekk moom la ko bëggee. Bëgg gu am doole ngoog, waaye ba tey gëlee ko ëpp doole. Nga xam ne moom daf ko bëgg ba nga xam ne nee ñu sëriñ bi bëgg gi nga xam ne moom nga ko war a bëgg ba mu mat, boo ko gisoon muy mooy Yàlla it du tax nga sa bëgg gi wàññi ko. Bu la xañoon li nga bëgg lépp it du tax bëgg gi dara wàññi ko ci. Bu la defoon li nga gën a bañ it du tax bëggeel nga dara wàññi ko ci. Mooy mbëggeel bi mat bi nga xam ne amul illa, te dara mënu koo fanq, dara mënu koo dindi. Ahlu tasawuf noonu lañ gisee mbëggeel. Tax mbëggeel day dindi aadami, maanaam mbëggeelu taalibe ci sëriñ day dindi niteel bi, nite gi mu nekk nite, melaw nit wi dañ koy dàq. Mas nañ ko nettali ci beneen conférence bi waxee ne Sëñ Tuubaa dafa doon jàpp, taalibe yi di njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ci duur. Benn naar ne ko: "Waaw, man de li ma jaaxal, te njàpp it nit ñi di ko naan, te njàpp mën na nekk, mën na am sobe ndax da ngay raxas sa ay cër. Loolu la xamul lu ko waral." Mu ne ko: "Suñu borom dafa leen a nëbb sama ayib, maanaam nekk gi ma nekk doomu aadama sax feeñatul si ñoom, gisatuñ ko, ndax saf gi mu saf Yàlla, xeeñ Yàlla ba nga xam ne daraam feeñatul lu dul Yàlla, daraam léppam nëbbu na, Yàllaam rek a feeñ, nga xam ne daanaka ki koy xool daf mel ne Yàlla rek la koy xoole. Kooku moo ko bëgg mbëggeel bi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi. Kooku mooy tax a àgg." Ndax sëriñ bi wax nañ ba tàyyi ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy mbëggeelam. Bëggeel, ni ñu waxee ne sëñ bi ci boppam daana wax ne sama bëgg gi ma leen bëgg du leen jëriñ dara, waaye bëggeel bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jëriñ. Kon nag taalibe bi ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom. Kon mbëggeel, ni ma ko waxee rek, bu fekkente ne kaset boobu ñëw na moom, dugg naa ci.